Jërëjëf mbokku téléspectateur yu la Bantamba TV, nuyuwaat nañu leen, amaat mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, saa su ne nii rek lay demee, ñu jàkkaarloog yéen, yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo Bantamba TV, yéen ñi nga xamante ni nii yéenay sunu doole, ñu ngi leen di nuyu. Amati nañu mbégte nag, waaye mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Lamsaar. Lamsaar boo fa duggee fekk fa ay ndaanaan yoo xamante ni nii ñu ngi ci biir làmb. Lamsaar mënatoo wax làmb te boole woo ko ci Lamsaar, jàmm gën, tali Maam Jaara, yooyu yëpp benn bopp lañu. Waaye mbokk yi, tey ki ñu seet si moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine bu jàmm gën, ñu naan ko Tapha Tine Junior. Tey moom la ñu seet si, fas yéene am ak moom waxtaan, dugg ci biir koñ bi xool. Xam nga ñun dañuy ñëw nag jékki-jékki rek jël micro bi, maam Cheikh jël caméra bi, ñu dugg xool bett mbër mi, xool ba xam waa koñam nan lay demee. Ba des fois nga gis mbër moo xamante ni nii day jël verre vitrine bi aj ko ba ci kaw, du nuyu waa koñam. Lu tax loolu? Yooyu noonu boo koy def du la jëmale kanam. Waaye laataa loolu, maam Cheikh, ma dugg fa nga xamante ni nii moom mooy Tëngéej, ah fekk fa suñu yaay jooju nga xamante ni ndeysaan kenn du moom, mère Ayta, waa Rio Events, ndoo ñoom ndoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete foofu yëpp ñu ngi leen di nuyu. Génnaat nag dellusiwaat fii, fas yéene xool waa koñ bi, xool mbër mi nan la fi nekkee, ñu dem xool ci loolu. Boy Tafa, fan la dëkk? Fan la? Yow xanaa moom ngay supporter?
Tafa Seul, Tafa Seul, Tafa Seul.
Mais dégg naa am na combat de.
Waaw, combat kay. Rëy rëy.
Le 21 juillet.
Waaw.
Moo kan? Viengolo.
Waaw. Waaw. Dañ koy rey, dañ ko téye, dañ koy rey. Dañ koy dóor mu daanu.
Déggal loolu. Maam, ñu dem xool. Fas yéene amal waxtaan woowu nga xamante ni saa su ne noonu lay demee. Mais dafa mel ni ñii moom ñoom ak mbër mi ñoo dëkk. Ah.
Tafa kese la.
Moom ngeen di topp.
Waaw, day zembale rek. Waaw.
Neex naa dëkkal.
Waaw. Moo ko fa am, borom baax la kay. Amul benn problème. Nañ si gën a am de.
Fan la dëkkee fii?
Côté fii rek, gàll bi.
Nan?
Gàll bi nii rek. Waaw, yàlla ko yàlla may nam nag.
Nga ni ma.
Waaw.
Fan la dëkk? Sa gaale fan la?
Fii nii kër Tapha Tine si.
Waaw, ñu dem kër Tapha Tine si.
Ñëw leen ay jëlee.
Acca njaab. Acca njaab bi. Dégg nga loolu, nee na Tafa sël. Booy yaa ngi noonu. Gis nga booy yi ngay gis nii dañuy sonn ci ay mbër. Booy ko ci laaj la, xamal lan la lay wax. Daan la sama mbër laa bëgg mu am ndam. Mais dafa mel ni booy bi nii la wax de. Ah xaaral, maam seen nañ laaj waa ji ba xam. Sang bi, maa ngi lay nuyu.
Siyaar naa la ku baax.
Mais ba am nga jàmm?
Maa ngi sant bu baax, aw ma xaalis waaye maa ngi am naa jàmm.
Ndeysaan, kon jàmm lu am solo la.
Ñun da jàmm gën lañ dëkk.
Waaw.
Barke Cheikhul Khadim, ñun jàmm gën lañ dëkk. Amuñu dara waaye am nañ jàmm. Waaw, am nañ jàmm, am nañ fulla, am nañ fayda.
Waaw, surtout.
Waaw, moo tax nag bëgguñu ku ñu yàpp. Moo tax nag fu waay dem rek boo nee jàmm gën, ñu yaakaar ne jàmm gën ay, mais je pense que ne bi ngeen fi duggee ba léegi gis ngeen ni waa jàmm gën nekkee.
Doomu jàmm gën nan lay mel?
Waaw, doomu jàmm gën day yaru, dox ndànk, wax ndànk, kenn du ko yab nag. Bu xëyee dóori waar, wàcc toog sunu kër. Bu ngeen ñu seetloo, ñun jàmm gën lañ dëkk, gis ngeen ni ma fekkee.
Waaw. Sañse def sa lu baax.
Waaw, def sa lu baax, xeeñ sama lu neex, toog.
Waaw.
Waaw, ñun doomu jàmm gën loolu Ak dóor waar, voilà, loolu la ñu xam.
Lii la ñuy dund.
Mais ñi tag ci ginnaaw di wax jàmm gën, jàmm gën laa.
Waaw.
Xamuñu jàmm gën.
Xamuñu lu xew.
Waaw, xamuñu lu xew si ñu ko waar.
Kan mooy Tapha Tine?
Ah, yaa ngi may laaj ci koo xam ne nag ci wax ci moom dina neex. Parce que nga nekk xale nekk ci dëkk. Maanaam tey jii bu dul woon bëre bi nekkoo ku fës daal. Te mel toll na ni mu war a toll, macha Allah, xale bu ndaw, xale la, xale li judduwul. Ñi koy xam sax foofu mu toll nii da nga naan ay benn benn lañ, parce que papaam booy seet ba may commencé sax ci papaam, ndax papaam def na lu nekk ci réew mi, dëkk bii nga gis nii. Waaw, papaam sportif la woon, góol bu mag la woon. Waaw, papaam góol bu mag la woon ci dëkk bii, ñu koy wax Malick Lam. Donc sportif moo meññ sportif. Xëy na nag liñ doon li ñuy def moo bokkul, kii dafa doon football, kii di bëre. Mais papaam def na lu nekk ci biir dëkk bi. Waaw, lépp ci sport cadre.
Neex naa dëkkal.
Non, Tapha Tine damay wax ne moom amul ku mën a dëkk ak jaan ci pax, mën na dëkk ak yeew ci pax. Ndax amul doo ne gis naa Tapha Tine muy ñi ko xam dëgg. Maanaam fréquentation mooy génn buntu gàllem, toog fi jàkkaarloo buntu gàlle bi, teg caayin ak ay copains am. Amul fréquentation.
Kon yéenay nekk.
Mën naa ne man su ma joobul tout le temps ñooy nekk.
Yéenay nekk.
Anam moom?
Waaw, moom de daanaka mu ngi ci biir.
Fan la?
Waaw, acca bismillah.
Ñu dem ah.
Acca bismillah ñu.
Heureusement maam Cheikh am na ku ñu ko wan. Ñu dem xooli ko. Fan may gàllem? Egsi nañ. Maam, gis nga loolu? Gis nga ngondalu jàmm gën mi ngi nii, ngondalu lamsaar a ngi nii. Ah, saa su ne gars yi gis nga nii la ñuy def nekk ci. Mais dafa mel ni mbër ngi ne la sax may seen. Ah, mbër moom moo nekk ne. Mais Tafa, ci loo ne?
Ba ma jàmm, fay nañ la. Waaw, di la wax ndax mu yaa ngi si jàmm.
Mais man dama la doon seet far Yàlla nga tëll.
Waaw, boobu de maa ngi si biir kër gi gaan. Ndax mu yaa am jàmm baax.
Wul nii, mais naka mafia bi? Damaa ñëw fekk fi mafia bi, yéen a ngi teg caayan bi. Xam nga ñii sax dafa mel ni ñoom ay mbëng-mbëng lañ yor.
Waaw, kii mooy sama géwél Malick. Di ma waajal lu rëy nag. Waaw, mardi incha Allah si open de presse bi. Mooy la mafia bi sax fekkoo fi kenn. Parce que affaire Waaw, dafa nekk loo xam dañoo bett quoi, mooy loolu waaw.
Man damay bette. Malick, loo wax?
Waaw, mais Fall, ah, maa ngi lay siyaar tamit, di la jox sa wàccuwaay, barke yonent bi, sama xarit, barke yonent di wax nag ñoo ngi waajal lu garaaw. Gars yi dootuñ ko defati de. Yaa xam nga ni jàmm gën fii am na lépp.
Yaatu.
Fii am na lépp, chaque jour nga gis lu bees.
Wax ma li ma am ma xool. Wax ma lu ma am rek ma xool.
Jàmm gën am na.
Déggal li yow.
Li wax loolu nuyoo la. Nuyoo. Damaa nuyoo de, defaguma dara. Lii nuyoo la nii.
Yow la àddina yëpp di seetaan.
Tàggu mbaar, barki Seydina Muhammad.
Tàggul ba mu neex la.
Parce que nit bala ngaa def dara, da ngaa war a tàggu mbaar ba pare. Parce que maanaam instrument yi danoo bari mais danoo wute. Dafa am mbëmbëng, am na cool, am na ndeer, am na mbëng-mbëng, am mbaar, am mbëpp, am mbëfër.
Léegi ma fëral ñu xool. Nañ dem ci loolu, maam Cheikh. Ci loo ne?
Maa ngi fi.
Am nga jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Kan mooy Tapha Tine?
Tapha Tine, ah, benn xale la rek, yaroo fii nii, dëkk fii nii, baax, am jàmm. Waaw, bëgg ñëpp nag, moo tax ñu bëgg ko. Billaahi.
Yow joueur nga?
Man waaw.
Fooy football?
Man ASC Dieg Saw moom.
ASC Dieg Saw.
Waaw.
Xam nga joueur lu mu war a bàyyi ak lu mu war a def?
Waaw, loolu lépp xam naa ko.
Yaa ngi football sa koñ?
Waaw.
Mbër, ci loo ne?
Waaw, ça va nii rek.
Am nga jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Yaa ngi sa doomu ndey?
Waaw, Tapha Tine seul. Waaw. Yow Vieux Ngolo, dama lay wax dara. Sere du jiitu fas. Del buñ la jàppee bu le 21 di nga xam ni parce que du day ginaar. Waaw, bu bis baa rek.
Loo leen ko naral?
Li la naral. Li la naral. Roof yàqul jën.
Dégg nga loolu? Waa, mais doom nay.
Waaw, doom day, waaw.
Waa, mais ci loo ne?
Sax lépp jàmm, yaa ngi si.
Mais ba am nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Naka sa copain?
Ah, nice, sama copain instant bi mu ngi de. Waaw, saa yoo suñu xel dal na moom. Waaw, suñu xel dal na trop trop trop, mooy loolu. Waaw, bilaay.
Neex naa nekkal.
Waaw, neex naa nekkal nag, waaw.
Des fois du leen ay nogga toog yooyu?
Non, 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 non.
Am na gel?
Non, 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 non.
C'est sûr.
C'est sûr, instant bi maanaam taluñu ko, waxuñu ko muy wax am ay gel affaire yooyu noonu quoi, mais instant bi entraînement lañ ko sant. Xam nga, Jaksaaw dafa ne si ginnaawam quoi, waaw.
Fu ngeen ko bëgg a yóbbu?
Waaw, instant bi ñu nekk nii nag, maanaam bu daanee fii ñu jox ko si ponkali rek. Waaw, jot na pour ñu jox ko si ponkali quoi. Jot na pour ñu jox ko si ponkali, fekk ñu fi nekk nii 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 di bëri fi, ay moroomam rek ñoo fi nekk. Waaw, ay moroomam rek, waaw. Bu daanee nañ ko jox si ponkali ne.
Ci ponkali.
Waaw.
Doom day. Waaw, mais ci loo nekk?
Waaye sant nii rek.
Mais ba xeeboo say verre?
Non, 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 non.
Yow yaay kat?
Man la am.
Ah.
Am.
Am.
Waaw, doomu nday Malick.
Waaw.
Mooy loolu.
Mais naka fii?
Ah, fii nice nii rek.
Mi ngi neex.
Waaw, mi ngi neex de. Damaa ñëw rek lang.
Waaw.
Ba ñu ñibbeeti Mbuur.
Nga ni ma.
Billaay. Jaamu gën.
Mais waa Mbour nee nam nañ la de.
Waaw, du neex sax. Gaa nañ day ma nam. Waaw.
Mais ni nga def ci été.
Waaw, mooy loolu, xam nga rek. Daa tàng.
Daa tàng.
Daa tàng moos.
Ci loo ne?
Maa ngi nii, sant Yàlla.
Ba am nga jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Dégg naa Tapha rek ngay toppee yow.
Waaw, moom rek laay topp moom.
Mais dégg naa buy bëre da ngay tiit.
Waaw, damay tiit moom, wax dëgg Yàlla. Xale bu yaru la, xale bu baax la, wax dëgg Yàlla, amul benn problème. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko suñu borom may ndam lu sedd guy ci kàttanu Yàlla ak baaxam, waaw.
Neex naa nekkal.
Torop sax, macha Allah, xale bu baax la moom, wax dëgg Yàlla. Ñoo bokk koñ bi de, samay frère lay àndal. Mais ku baax la, ku yaru la, ku joxe cër. Du xippi sax xool nit. Yàlla xam na loolu, waaw. Kee mooy bàjjenam. Mu ngi ne sama tante la, waaw. Mais tamit amul problème. Yàlla na ko Yàlla may ndam daal li ñuy wax, waaw.
Yow Tapha yaa koy ataayal?
Waaw, maa koy attaaya. Ça va, maa leen di nuyu. Ah, di ko ñaanal ndam rek, ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Boo ñu doon wax qualité yi nekk ci moom, lan nga ñuy wax?
Tapha xanaa baax, yaru, yaatu, bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko. Koo xam ni du mer, foo ko gis ba ñi ngay njëkk a séen. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla bu ko Yàlla fayee xolam rek, xam naa ne ndam ndam day ñëw incha Allah. Ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Yaa booy, nuyu naa.
Sant Yàlla bu baax. Waaw.
Yow yaay bàjjanam?
Waaw.
Fit geeg jom gi ci kan la ko jëlee?
Xanaa ci baayam.
Baayam.
Waaw.
Baayam lan la woon?
Baayam. Ah, lu ne liggéey na ko mu des sàcca. Waaw, nangoo daan dooleem rek. Yoon boobu la Pape dox, waaw.
Dégg naa baayam jour la woon.
Waaw, da doon góolu. Waaw. Waaw.
Bi bëre nooy def?
Bi bëre xanaa comme ni nday di def si doom rek, noonu lay def si man. Waaw.
Moom man xale la?
Kan? Pape xale bu baax, xale bu neex a jur. Ñu bëgg ñoo xam ñu bëri bëgg nañ seen doom mel ni Tapha. Doxul, waxul, liggéey daan dooleem, toog jàpp ñàmbaram. Musul xeex ke mus koo àtte. Waaw, doxul dara caaxaan na. Waaw, jox ñëpp cër. Waaw.
Loo koy ñaanal?
Xanaa gudd fan ak wér gu yaram. Lu mu bëgg ci làmbam gi, suñu borom jàppale ko ba mu dem jël roi des arènes bi indi ko fii ci barke Seydina Mohamed. Ndax bañ ma koy indil lu ndaw la, waaye doowu dara caaxaan, musuma tàngoo sama xol. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér rek, lekku dara ba ma nag. Waaw, Yàlla may ko ndam mu sedd guy ci xolam.
Ay jërëjëf, mi ngi noonu. Kooku moom mooy Tapha Tine bu jàmm gën. Gis nga li nga xamante ne nii noonu la waa koñam wax, ay jege ñaarem li nu wax. Waaye mbokk yi, nee naa la saa su ne nii lay demee, dañuy ñëw sa koñ, yow mbër mi, fas yéene amal li nga xamante ni moom mooy waxtaan, dugg ci biir koñ bi, xool ñi nga xamante ni ñoo nekk ci koñ bi, mbër mi nan la demee ak ñoom. Muy loo xamante ne am na solo, yenn mbër la. Tey jël nañu Tapha Tine bu jàmm gën. Tapha, maa ngi lay nuyu.
Bamba Thiam, noo ngi lay fay. Du nuyu Sénégal, du nuyu kër kilifa diine yëpp. Waaw, du nuyu monde entier, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm sax. Di wax goes around comes around, lu dul jàmm jàmm ko gën quoi. Loolu la ñu ñaan jàmm suñu réew bu baax a baax.
Tey fan laa la fekk?
Te yaa ma fekk fii digg jeg saaw si digg ñàkk tàng bi, waaw, soos bi wër ko. Waaw.
Mais gars yi nee nañ yaa tout.
Waaw, Tapha Tine lépp a ngi fi. Voilà, jàmm gën tamit fii lépp a ngi fi tamit, mooy loolu. Waaw.
Mais naka?
Waaw, sant fay di la nuyu bu baax rek Bamba Thiam, comme ni ma koy waxee. Waaw, di nuyu saa waay tamit, amuñu seen fay depuis avant heure juma ba léegi yéen fi si naaj bi tàng bi tamit. Yee ñun amuñu seen fay quoi, Yàlla leen bàyyi rek seen télé bi doon télé yi mag a mag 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 si àdduna.
Sa préparation combat dina metti wala dina yomb côté jàppale bi? Tapha mu jug am combat war a préparer.
Waaw, ñun combat dañ koy pare comme ni ñu doon pare combat yi rek. Combat bi mënul fees suñu bët. Wéngaloo moom, wax dëgg Yàlla, benn fomp la rek.
Comme mooy loolu yow mii?
Non, benn fomp la parce que man fu ma jaar moo gën a tàng, fu ma mujjee jóge moo gën a tàng foofu.
Xam nga Vieux Ngolo?
Wallaahi soxla ma ko sax xam, feesul sama bët. Bu nekkee Yàlla lu muy may rek le jour ji moo ngi si man, wallaahi kooku benn fomp la mu jeex.
Mais moom nee na lay
Le 21 bu ko suñ borom jëlu si man, benn jooy la.
Mais nee nga dem entraîné ji.
Yee.
Liggéeyoo.
Déggal ma wax, Tapha Tine ku koy xeeb si biti nga koy xeeb, mais bu arbitre tëjee cercle yi fee leneen ngay wax.
Est-ce que mën nga am mës nga am adversaire bu mel ni Vieux Ngolo?
Non, yow Thiatou Jeune Zela ñoo gën a wag ak gan fuuf te dañ see génn.
Mais xam nga Vieux bandi géew la.
Fii la buujoo nag. Yaa waaw, ñun boo ñu gisee nii bu dul làmb dañuy simi yërëm mbubu làmb tegee na le. Mais buñ demee ba làmb ji dañuy solaat mbubb bi.
Mais est-ce que du gars yi la wër nii, booy wër la, copain yi wër la, ah?
Ñu yeb ma leen sax te du ma wax lu leen neex. Nii la loo xam caaxaan la si man. Yàlla xam na ne lu may wax dafa dëggu si man. Bu dee làmb caacaayu làmb rek moo nekk si géew gi, moo ngi si man ba mu fees dell. Te loolu Yàlla def na ko si man. Bu ma ko waxoon laa koy waxaat. Mukk du mbaxal puuj paaj bi sax. Boobu nga xam da nga koy tànk muy.
Man affaire damay dem ci Vieux de.
Yow déggoo lu ma la wax. Yàlla xam na ni kooku benn fomp la. Bamba Thiam, man ku ma yeb si mbedd nga ma yebee, mais bu arbitre tëjee cercle yi leneen ngay wax. Boo ma gisee ma toog na ngeen ah, est-ce que mbër la wala mooy loolu. Yee Tapha Tine am na lu ko laal Yàlla moo ñaal lu nga xam ne mun naa ni nekkul sax si benn mbër si jàmm gën. Bu dee bëre mun naa ko, bu dee sañ-sañ am naa ko. Yee loolu Yàlla def na.
Mais gars yi ne.
Dëgër këcc Yàlla def na ko si man. Bu dëgër bi laay wax de, bu ma ko téye nga xam ne góor du yërëm góor. Maa la wax lii.
Mais lan moo def ngëm-ngëm bi ci yow?
Non, dafa nekk si man loolu depuis mbabat la. Yee dama rampe mbabat presque ay 19 combats xam nga. Waaw, am si benn défaite. Xam nga kon kooku dafa mbabat.
Mais xanaa du woon ay tournoi ak yooyu?
Non, ay nommé ñun dem nañu Casamance, ay Louga yëpp bëree fa. Ba mu jàmm.
Dem nga ba Casamance bëri.
Yàlla xam ne ni xam nga du lépp la ñu wax quoi, mais dama tardé si làmb. Yeah, mais Mooy séddale quoi, Yàlla mooy séddale, mais dañ.
Moo tax nga wax. Mais yow xale nga, xam nga. Waaw, ak fi nga toll nii ngay da nga tardé.
Waaw, parce que Parce que yéex a bëri bi ak temps bi ñuy toog diir duñ bëree, loolu mooy gën retardal.
nit ñi xam nañ la ci.
Mais le jour yi le 21 laay confirmer loolu. Du ma may dara, nee naa ko du mbaxal. Bu ma ko dankee mu xam ne day waaw, yaa ma gën a xam yow.
Ah, keroog xas-xas la.
Yuxuloo naa la esaat. Yow loo wax?
Lan laa wax?
Boo ko doonee da nga koy exploité. Te njool bu dëgër bi la. Voilà, njool yi dañoo wute de. Yenn saa nga gis njool boo xam ne yaa ma gën a xam foo ko kal mu bàyyeeku.
Mais ci bis bu mag ngeen di bëree.
Waaw, bis boobu mënul weesu. Waaw, yaa ma gën a xam bis la.
Mais rêvé woon nga bokk ak ku mel ni Balla Gaye journée, ku mel ni Tapha Tine.
Waaw, bis bu mag bi mooy deuxième fois ma si bëre, ndax bokkoon naa si Franc soq bi bëre woon naa si. Bi mooy deuxième fois mooy bërewaat fii nii. Dañ koy tollante rek. Je attaque, je cogne et je gagne.
Mi ngi noonu, kooku moom mooy Tapha Tine bu jàmm gën, ah, war a daje ki nga xamante ni moom mooy Vieux Ngolo. Loolu mënu woon ñàkk, ah, ñu def ci dara. Waaye tey jëmmi Tapha Tine Junior tey moom moo nu fi indi, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière bi, fas yéene waxtaan ak moom nan la nekkee ci koñ bi ak ay doomu ndeyam, ak tamit fan la visé pour egg ci làmb. Te loolu dafa am solo. Lan moo la dugal ci làmb?
Làmb, waaw, l'amour la rek. Ñu nekk xale bëggu ko.
Koo gis?
Ñu nekk xale bëggu ko. Waaw, mu doon loo xamante ni nii dafa doon daa am ngëm-ngëm la su ñun quoi. Tey moo ñu yàggal fii ñu yàgg. Bamba Thiam, ñun toll ñu neen si làmb. Yow gis nga loolu, ñun toll ñu neen si làmb. Mais Yàlla am na loo xamante ni nii moo ñaale nañ ko, comme ni ma la ko waxee rek.
Kan moo la ci dugal?
Làmb muy sama benn si jëmm ji toog moom si gën a poussé, gën ma see may fit, Kalidou. Kii moom si gën a may fit, kii depuis mbapat ñu ànd, depuis xale sax mun naa ne.
Yaa ngi fàttaliku sa premier mbapat?
Sama première mbapat, waaw. Ndeysaan, maag kii la Sirta ñu naan ko si yéen lay tëggal Baba Ndaw. Moom laa njëkk a daan jamono ba moo ngi bëre. Waaw.
Mais suba bi nga ñibbisee, nu mu demee ak waa gaale bi? Est-ce que paa bi àndoon?
Waaw, paa bi sama premier combat bañoon na ko. Léegi deuxième combat bi Yàlla def tamit ñuy bëriwaat tabla xaarim, ascension bi ñëw toggaay añ, après mu nangu woon loolu.
Mbapat bi ci boppam?
Ci mbapat bi.
Toggaay añ.
Toggaay añ, waaw. Ñun Yàlla dafa def loolu, ñun bi ñuy bëre bu dee benn kin bi la ñuy toog si kër yi sax dañuy dolli, maanaam dañuy dolli dépense ñu sóoraale ñu fiy ñëw.
Kañ la paa bi nangu?
Waaw, yàgg na, depuis mbapat boobu noonu ma lay wax noonu, deuxième combat boobu.
Ah, da nga def deuxième combat, paa bi nangu.
Waaw.
Nan la nangoo, nu mu def?
Ah, nangu parce que xam nañ kii bëgg na ko, ñun sàcc ñu tuxuñu, làmb lañ bëgg. Kon loolu yaakaar naa lu sa doom bëgg da nga ko see war a pousser quoi. Tey bu ñu neexoon tey am nañ kàttan, dañuy dem def luñ neex, tuux yi wala mooy loolu, mais mun naa ay responsable te daa am lu boor suñ ginnaaw. Waaw, mu ngoogu.
Nga jógee foofu, kañ nga dugg combat?
2020.
Bëreeg kat?
Ma bëreeg Reug Reug bu Barajon.
Ma defar ko affaire.
Ma duma ko daan ko.
Premier combat.
Waaw, sama premier combat.
Mais bi nga ñëwee ci koñ bi, nu mu demee?
Neex.
Premier combat, gars yi ëmb la yóbbu, nga ñëw am.
Dafa neex. Victoire dara daa ko. Balaa nga am victoire moo neex nga daan. Ba ma jàmm, wallahi boo daanoo lu ne ngay dégg. Ñun dañ doon bëre mbapat di daan di daan, Yàlla def tey sama deuxième combat maag Caat Piol ma ñàkk. Waaw, ngay dégg lu ne ay saay entraîné wul wala saay mooy loolu. Lamb Sénégal moom sport noonu la quoi. Sport moom boo daanoo da ngay dégg lu ne, mais loolu tey moo ma def mbër. Defet boobu noonu maag Caat Piol, waaw, man sant naa ko si, gërëm naa ko si.
Nu mu la defee?
Dama ko see sant, gërëm ko si bu baax. Te ba ma jàmm, wallahi lu Yàlla dénkaan la, lu ma dénk man su ko dindiwul la 21 naa ko daan jël bu rëy. Parewu ma pour daanu léegi sax, dem ma pour daanu de, dama dem pour jëli ndam li indi, dem ma pour daanu, dem ma pour nii. Te incha Allah arbitre bi sifflé naa ko duma, dinaa ko daan. Yee, waaw, daa am lu nekk si man te dama bëgg, dafa jot ma wane sama bopp. Non, dafa jot ma wane sama bopp quoi. Tapha Tine bu jàmm gi dafa war a génn nit ñi xam ko. Voilà, bu ñuy lu ñuy war si mbër gabari mooy si man, dañuy yokk maas rek.
Mais deuxième combat nga ñàkk, mu metti nga ni, mais fi mu ne nii yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi si 4 combats.
Ñaata victoire?
3 victoire, benn défaite.
Benn défaite. Nga ne défaite boobu moom moo la def mbër.
Waaw, moo ma def mbër sama deuxième combat boobu.
Bi nga jógee foofu ci kan nga amaat?
Ma jël Caatu Zanzala. Waaw, duma ko daan ko rek.
Léegi gaay yi la doon wax après nan lañ def?
Non, Sénégal moom booy daan moom yaa fi ne. Fii loolu lañ gëm quoi, ñoom booy daan moom dañuy fàtte leen, mais boo daanoo sax dañuy fàtte sax.
Mais bi nga daanee, bi nga tëddee bu guddi, santaat Yàlla.
Non, man Yàlla xam na ni Yàlla na yéex quoi, Yàlla na yéex. Du léegi de pare ma pour daan de, mais bon su ma daanu laay gën a sant Yàlla, parce que dañuy ñun ñaar ñëpp ay doomu góor lañ, ku nekk day wuti. Kay day waajal ak ay mbokkam, man may waajal samay mbokk. Voilà, kon Yàlla mooy maye, ñun lépp dañ koy dénk Yàlla. Mais man sama gëm-gëm le 21 maa ko moom. Bis bu mag la de, sama tooma da ciy bëree te dama pare. Bécaye Mbaye dafa ma wax wax ju am solo. Voilà, dafa ma wax wax ju am solo, dafa ne man lu ma koy jox ba Siteu di doog a débuté, mu yëkkati xaalis may ñu.
Mais da ngeen nduroo sax.
Waaw, mu yëkkati xaalis may ñu ba pare mu ne boo daanee naa la taal ba ñëpp xam la. Baba Thiam, déggoo ma ne lamb ji si lañ may xamee ba faw. Lu si man si bëre, incha Allah rabbi naa ko génne yee, waaw.
Ok, da nga ko bëgg a wane. Mi ngi noonu, kooku moom mooy Tapha Tine bu jàmm gën. Mais Tapha, ci làmb Tapha Tine ngay roy. Tapha Tine lan nga jël ci moom?
Man roy ma dara si Tapha Tine, samay sil bopp laa indi.
Loo nga tuddee sa bopp Tapha Tine?
Waaw, Tapha Tine mu doon gabari bi ak waaw ma koy ma bëgg ko rek, mooy loolu di ko supporter.
Yaa ko tuddee sa bopp wala?
Tuddee ko sama bopp, loolu dipp mbabat la, moom laa rampé ba nii arène te du mus a dañ. Yee, bu ma doon am ay fukki jël tamit du ma ko changé.
Di ngeen bëre.
Man gor laa, doomu gor moo ma jur.
Di ngeen bëre.
Tapha Tine, waaw, xëy na ñun ñoo ngi prouvé suñu yoon rek ay xale.
Di ngeen bëre nga am.
Bu ko Yàlla dogalee si kanam mun na nekk.
Mais loolu garaaw na de.
Waaw, loolu du dara, lamb xaalis la, lamb may na xaalis mu maanaam dañuy may na xaalis rek. Yee, ñaata adversaire ñoo daw sama avance? Trois adversaires, yow wax naa la ko. Trois adversaires daw nañ si koor gi, ñaar daw.
Mais da nga naqaree utal.
Ba war a ma waroon bëree Papa Yada, ñu dem ba si biir ñu ne affaire taay beeg yooyu. Loolu Waaw, bu tëngee.
Papa Yada numéro 2.
Xam nga loolu tamit ñun bàyyi lamb bu demee ba ñuy sóoraale ay diggu doom ak njool ay taay yooyu, lamb yàqu na léegi. Voilà, mooy loolu.
Mais amoo koy roy ci lamb?
Man sama sil bopp laa indi. Roy ma kenn si bëre, roy ma kenn si lenn.
Déggoo man la 21 ku xeef doo gis jël. Saa bu taxawee pour ñu bëre dañuy bëre. Du ma la reculer virgule. Am ma temps boobu sax. Ndax may reculer dañoo ñëw góor la góor du yaram góor. Ku jekk sa morom rayal loolu la ñu wax dèjà. Waaw, nee na man moom ëpp doole, moom dàq bëre. Moom yëgul lu xew de. Nee naa ko bu dëgër këcc bi nga am bu ma la téyee nga xam ne góor du yaram góor. Billaay wallaay.
Fi mu ne yaa ngi ci ñaata?
Ëpp doole fuuf. Mama Jam gis ma ni ma toog, billaay wallaay dama am doole. Biir nag. Ba pare mun lu may def fu may jàpp day assuré. Te foo ma yoo foo ma yegg ma bëre ak yow ñu dem.
Est-ce que am na ci làmb koo xamante ni tey jii boo sañoon bëreeg moom?
Làmb.
Tey jii muy sa carrière yëpp boo.
Wax dëgg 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 nii rek man soxla ma woon ay viengolo sax booy am tur yi si kaw nii ay prince yi ay Siteu bu Ngor ñi ñooñ duñ ma jël sax Siteu bu Ngor du ma laal. Waaw yow booy dañuy
Sa diggante ak prince yooyu làmb.
Làmb daa ko keroog maa ngi ko doon wax ab kii Raay BFM mais saa dana du jàll loolu parce que koñam la quoi. Non ku ñu invité woon foofu parce que koñu prince la neen day bañ xam ma rek yaa bëgg a xam ginnaaw raay la moo tax.
Amul lool.
Sóoraale. Waaw. Mooy loolu.
Mais instant yi nii ku ne xam na ni fi mu ne nii làmb moom daanu ci wóorul. Ku ne xam na ni instant yi nii am na ci ñoo xamante ni ah pour ñu jël la du yomb. Mais xam nga dayoog làmb ji.
Waaw, man moom ku ma jël instant yi quatre combats la bëri, trois victoires teg la deux victoires instant yi. Waaw, kon dafa jot moo samay morom may ma chance. Te jëmm ji nii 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 Vengolo.
Yow yëpp nga Viengolo de.
Non, Vengolo daa yëgul lu xew. Maanaam xam nga li Non, xam nga li problème yëgul lu xew.
Moom daa yëpp Viengolo.
Moom lu mu gis ak li am jour yi du bokk sax. Te buñ simee ko nga xam ni góor di yaram góor dañuy présenté wu sax ñu naan ndax moom loolu du moom di xool di catal. Billaay wallaay.
Mais loolu foo ko teg?
Non, loolu si liggéey rek laa ko teg, du si musique du dara. Présentation bi ñoom dañuy gëstuwaat ndax saa la wala du moom. Ba si photographe sax day jëlaale loolu. Yow yëg.
Da nga ko bëgg a yóbbu top 5.
Na daanu rek, nu mu daanu baax na, mais lu mu gën a rëy ñu gën a bëgg sax. Waaw.
Mais sant bi yaa ngi waajal ak say mbokk, ñan ngay woo ci combat bi?
Samay mbokk pare nañ. Samay mbokk ñii pare nañ bi yàgg di nuyu sama géwél bi nag Malick. Kii maa ngi moom depuis mbapat la jëmm ji. Laajuma xaalis, laajuma dara, barki Seydina Mohamed. Kii daf may tëggal te Yàlla tax, xool suñun xaalis quoi, séentoogul suñun dara.
Mbokkum yaay Makumba.
Waaw, Makumba di ko nuyu di ko wax waaw.
Waaw, nuyul ma Makumba waay.
Baax moom tamit. Waaw, jëmm Waaw, daa blessé, di ko ñaanal.
Dégg naa dafa blessé ci tànk. Kooku sama
mu nekkaat si activité yi. Malick amuñu fayam de. Te Malick fu mu bëgg a jëm si avenir am si carrière am Yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Parce que yéene lay tëggee quoi, moom day ñëw indi lu neex tëggal la ko yéene. Bu sañoon moom lu mu ñuy tëggal toujours mooy dàq. Voilà, di ko ñaanal fan bu gudd rek. Di si woo waa jàmm gën yëpp, di si woo Kalidou mi, ay ñoom Galas, waaw, ñoom ñu yor samay bagage, ñoom Pape, ñoom Mbaw, waaw, di leen si woo bu baax a baax ñu dugg fi ñu doon dugg yëpp. Xam nga làmb ak loolu ñu ànd. Voilà, ñun duñ bàyyi dara ak Modou Gueye moom da siy jàpp ba combat bi taxee ba léegi, wax dëgg Yàlla démb rek la mu mujjee ñëw. Moo ngi si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu Laye Ndiaye, waaw, ñoom di ko nuyu bu baax. Guddil na ma, bëccëgal na maam Cheikh naa Karim, waaw, ay ñoom Ron ak sama jàmbaar ji, xam nga ñii am ma seen fay quoi. Voilà, am ma seen fay parce que ay ñoom Sada Sey Sada, waaw, moom tamit bàyyi ay ñoom Matar Coppet, waaw, bàyyi ma kenn, su ma limee rek damay jàddu yoon. Voilà, di nuyu gars yëpp, di nuyu sama waa koñ, di wax nañ gën a mobiliser ay ñoom mafia topp kaa, ñoom yaa say soose, waaw, topp kaa gaa ngi.
Mooy kaa la ñuy topp.
Ñoom kaa rek la ñuy topp. Aw jimbo nag, aw jimbo na wàññi jimbo ji. Sama deuxième combat 30 jimbo la def, moo tax ma ñàkk. 30 jimbo, jimbo ji moo ëpp quoi. Loolu dama bëgg nga jàllalal ma ko, waxal ma ko wàññi jimbo ji. Aw jimbo 30 jimbo yi wàññi ko def ko ñaar parce que jimbo yi ëppoon na de. Waaw, du nuyu tamit Ibou Badji, am ma fayam. Ibou Badji signature bi dafa yëg xaalis bu bari. Sama marma di kër si koor gi wallahi dafa ay mburu la yëg, ay mburu saaku mburu jox ko gars yi ñu jàpp si. Kii am ma fayam, di nga ñaanal Yàlla moom fayam la, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Aminta sama jigéen am ma fayam tamit, moom lamb ji da siy jàpp bu baax a baax a baax. Du nuyu Aïssata sama bàjjen, ñoom Fat Sey, waaw, kër Waalo Waalo yëpp bàyyi ma leen, su ma limee rek damay juum. Waaw, di woo sama mbokk yaay, sama mbokk yaay maa ngi leen woo bu baax, waa Casamance, Balingor, Indiane, Kapra, Sédhiou, Bignona. Waaw, di wax nañ gën a indi biteel yi, ñoom Assané, ñoom Tulaay. Waaw, di leen woo bu baax a baax si laam comme ni ñu ko doon defee rek. Di woo sama mbokk papa yi tamit, pël yi, waaw, fas yi nañ gën a fas bu baax. Nga xam ne si la waa Tivaouane, ñoom Pape Sow ñoo ngi waaj mobiliser car.
Tivaouane waaye kër Ndioba, kër Bakar, kër Birima.
Waa Médine ñoo ngi waaj lu rëy si combat bi.
Waaw, waa Midi ñoo ngi waaj bu baax, nañ gën a waaj.
Yaa ngi tudd sama dëkk.
Badu laax, Badu laax moom laax rek lay wër moom, loolu di ba xale la fu am laax mooy fa. Nañ gën a waaj si mobilisation bi. Waaw, ay ñoom Maralum, waaw, su ma limee ay ñoom Zo Ngadiaga, Mamor, su ma limee rek damay jum, Bamba Sourang ak waa Louga tamit, waa Louga. Waaw, waa Louga maa ngi leen si woo parce que dem nañ fa bëre si ay tournoi. Touba Mbacké am nañ fa ay mbokk Mbacké, ñoom Galas.
Fan mooy seen dëkk?
Man sama dëkk papa Tivaouane la. Yee, waaw.
Maa ñoo bokk dëkk.
Yàgg na, moo tax Yàlla boole ñu, moo tax Yàlla boole ñu, mooy loolu. Di si wax open de presse bi, waaw, le 16 la, mardi. Yee, di ko lancé, waaw, gars yëpp def teew, ñu dooleel ma. Jeg saa buñ ma dooleelul dañ ma war a dooleel. Buñ ma
Buñ la dooleelee loo leen dig?
Sam roi des arènes barki.
Waa jàmm gën a.
Bamba Jàmm pare wu ma pour daanu léegi de. Le 20 juin laa daanu woon, du ma ko mus a fàtte. Daa am décision bu ma jël lamb, maanaam tey boo daanoo lu ne ngay dégg, loolu dafa ma def mbër, wax naa la ko sànq.
Ñem nga ñaar yëpp.
Déglu ma la wax, lamb dañ see rampe. Bu dee Yàlla ñun si lamb rek lañu mën a fay, ñun dañ see war a mën a fay parce que lamb dañ see bëri lu toll ay 19 combat mbapat. Yee, kon Yàlla ñun dañoo war a gestu bu baax a baax.
Bantamba TV ñëw seet si la tey.
Waaw, di si rafetlu rek. Waaw, di la sant yow, di la gërëm. Amuñu sa fay, yow borom baax nga. Ba ma daanoo yaa njëkk a wax njool boo ko doonee da nga koy exploité, te njool bi dafa mën njool. Nee naa ko gis nga nu ma guddee, fu ma neex laa lay jëmale. Waaw, te loolu moo am, dama mën lu may def, mënantuwu ma ko de. Ku ma topp mbapat nag moo koy xam, voilà.
Kontaan ci yow.
Waaw, di la wax ko di nuyu, di baalu ñëpp ak mafia topp sa kaa bi, nañ waaj bu baax a baax a baax. Ñoom yaa say soose, waaw, soose dafa feebar, di ko ñaanal mu am tan bu baax baax moom tamit. Waaw, di nuyu tamit, waaw, arburaax bi di ko nuyu bu baax a baax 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 baax. Di nuyu Papis Gadiaga, Papis Gadiaga da sa war a jàpp, gisaguñ loxoom moom tamit, soxla nañ si jàppale bu baax a baax baax. Waaw, di woo nit tamit te gisaguñ la tamit, parce que lamb ji ñëw na ba pare. Voilà, ñu ne sax soxla ñu si lu dul jàppale, xam nga, soxla ñu si lu dul jàppale. Préparation lamb dafa metti, lamb bële luñ daloon la ñuy bañ bii mu dalaat ñu.
Ana autorité yi ba ñu ngi ciy jàpp?
Kenn jàpp gis.
Ku la jàppal ngeen wàccee.
Laa si woo man Papis Gadiaga.
Autorité bu leen jàppalewul bu wàccee leen.
Suñ problème luñ gën a taareel fii dafa am ku mu am ndey ak ku mu amul ndey, parce que ñun mbër jàmm gën yëpp benn lañ.
Yéen da ngeen am wàll ci maire bi.
Voilà, mais maire bi gisaguñu lu ñuy defal.
Na ñëw.
Dañoo war a gestu parce que ñun fii lañ dëkk, jàmm gën fii.
Maire bi jàppaleel sa waa koñ.
Papis Gadiaga laay woo de, woowu ma benn maire. Papis Gadiaga laay woo man mu jàppale ma parce que moom la Moom la am yaakaar pour mu jàppale ma quoi.
Moo ciy jàpp.
Voilà.
Xale yi jàppale.
Voilà, moom la am yaakaar pour mu jàppale Papis Gadiaga. Loo mun a jàppale pour nga jàppale ma. Lamb ji instant jàmb na ba pare, open de presse bi mardi la. Sa loxo moo ngi bëgg a yéex nag de, te soxla nañ ko trop trop trop. Préparation lamb dafa métti, ay sarax teetal. Waaw, di nuyu Massar. Waaw, moom léegi Air Casamance la. Waaw, léegi fa lay dem, mooy loolu. Ak waaw, ak Ndiogu. Di nuyu ñëpp, xam nga. Waaw, di bëggee ñëpp, di nuyu gars yi. Waaw, bébé yëli tamit, waaw, di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal ndam combat bi muy bëre ji mbapat. Yàlla may ko sa ndam lu seddu guy, mu am ndam. Bamba Jaam fay nuyu naa la de bu baax a baax a baax a baax.
Sama waay nga.
Di nuyu waa Diamaguène yëpp, di tuub ci daje bi ñu daje fii parce que li ko ki ko waral moo tax quoi. Tapha Tine, je pense que ni moom bu soxlaa dara, bu soxlaa ñëpp, ñëpp dañ ko war a ñëw wuy si parce que vraiment ku neex a nekkal la, sunu rakk la, sunu lépp la. Mais dafa am benn affaire boo xam ne bëgg naa ko lancer, mooy autorité Diamaguène yi. La plupart du temps dañuy xool, dañuy bàyyi ba mbër mi am tur, ñu doog a ñëw, ñu doog a daw si ñëw si di tafu si. Ñun soxlawuñu loolu. Nit ki boo koy jàppale, da nga koy jàppale ca ba mu ko soxlaa. Benn ñaar, keroog seen signature bi seetlu naa ci benn affaire, kooku tamit dama ko déplorer quoi. Mooy mbër mënuñu ne dañuy sol sponsor, ñoom ñëpp ñu sol ay sponsor. Donc suñu demee bay maye, war nañoo gis ñi gën a soxla maye bi mooy mbër yu ndaw yi. Ñu waxante dëgg, ñi soxla maye bi, 1 million yi ñuy maye ak 2 millions yi ñuy maye mbër yu mag yi, mbër yu ndaw yi ñoo ko gën a soxla parce que ñoom amuñu dara. Bëgg naa loolu nag gars yi ñu bàyyi ko xel bu baax, sponsor yi ak promoteurs yi yooyu ñuy def noonu noonu, parce que mbër yu ndaw yi ñoo ko gën a soxla. Di woo autorité yëpp, di leen wax ne nañ ñëw jàppale Tapha Tine, parce que doomu Diamaguène la te champion la. La ñuy daj di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Nelawatuñu, du lekk nuñu, naanuñu. Barki Cheikhul Khadim, damay dem ba dama leen di yërëm. Mais nag li ma leen di wax encore une fois rek, jàpp te bañ a déglu seytaane yi ñi wax naan ay da ngeen di taxawaaloog da ngeen di kii, déedéet, parce que nit ki moom boo demee ba engagé wu ci benn affaire, da nga ciy dem ba jeex tàkk. Waaw, di wax Tapha Tine tamit mu bàyyi xel bu baax ñi ko toppoon démb ba tey, parce que fii lu ne gis nañ fi, ñu bañ a déglu seytaane yi. Encore une fois, ngeen baal ma ci kàddu yi. Keroog wax nga ko, kon donc da nga ñëw gën a yokk confiance te dañuy gën a jàpp. Bu ñu jàppoon benn, dañuy gën a jàpp fukk.
Ñoo ngi gis liggéey bu baax bi ngeen def si réew mi, barke yonent bi. Maanaam yéen xeeboo leen kenn, xeeboo leen kenn. Ñu ngi gis ngeen def ni ngeen def Bantamba TV, Xam nga mu doon lu nice, yéen tamit ngeen bàyyi seen yite ñëw, yéen da leen di sant parce que yéen amuñu seen fay. Gis ngeen, gis nañ liggéey bu baax bi ngeen def. Waaw, avant tout nag di sant Makumba moom mi nga xam ne ndeysaan man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Barki Seyd sa xarit, waaw ndeysaan. Xam nga Yàlla dogal lu muy dogal, ndeysaan tànk bi am problème. Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag mu gën a am wér.
Yile.
Waaw.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Da nga am combat mbapat booy waajal.
Waaw, dimanche la 14 juillet.
Kan moo ko dëgg, Medzo?
Meta, waaw. Waaw, lamba ji maa ngi si woo Yile tamit, di si woo ma jigéen. Ah, di si woo ñëpp. Maa ngi bëggee tamit jàmbaar yëpp. Ak Tapha Tine tamit maa ngi koy ñaanal lambam bi tamit. Maa ngi ñaanal lambam, Yàlla na ko Yàlla may ndam si barki Serigne Touba.
Mais booy bi neen da lay defaral.
Billaay, bu jour ba la xam ne bërëb du ceedo du dërëm. Booy bu ndaw bi la, yoole bu ndaw bi. Ma fi yaa bañ lal, maa ngi si woo booy yëpp nag.
Léegi looy wax sa adversaire mi ngi jàkkaarloo ak yow?
Sama adversaire, lu ma koy xamal leen la, bàyyi ba jour ba na taxaw dëggal boppam rek.
Bu dëggalee boppam?
Billaay, bu dëggalee boppam ma def ko. Dëggoo la ma la xanaa. Mu dëggal boppam. War na Yàlla, lu ma liggéey lépp naa ko wan ne man bërëb maa ko ëpp doole, war maa ko gën a pare, maa ko ëpp mbooloo, maa ko ëpp lépp, maa ko ëpp physique. Lu may tëran boo duñ ko tëran.
Moom lu mu am ci combat bi moom?
War na Yàlla, te ngi nii laaj ko.
Moom lu mu am ci combat bi?
Combat bi wax rek la si am. Billaay, lu may tëran boo duñ ko te ngi laaj ko, moom mu njëkk yóbbu écurie ba. War na sëñ boo ko ma sa écurie Lamsaar laa bëggoon, moom ñëw fekk ma fii. War na Yàlla, yóbbu ma écurie fee seen écurie ñoom. Jàmm nga si Mbaaw, war na Yàlla. Billaay, ma fay Maa ngi tere ni met.
tëran. Yaa ngi ci entraînement yu métti. Mais arène kañ lañ lay xaar?
Déwén. Déwén damay dugg, barki Allah.
Déwén da ngay dugg.
Billaay wallaay taalaay. Yàlla jàppale bay xaw a des nii rek, billaay. Booy li ma jàppale ay élèves lañ. War na Sëriñ Tuubaa. Billaay, noonu la fa demee nag.
Mais déwén gàttul.
Non, ma ragaluma loolu.
Làmb ji ay coup moo fi am de.
Góor laa, loolu nee nañ lu metti góor lay daal. Loolu yëfu góor Yàlla la. Lu may daj si mbedd moo raw lu may daj si arène.
Mais saison bi tëj na ba pare de, te léegi mu ubbi.
Waaw, man ragaluma loolu. Man ma traîné, su ma traîné nu ma neex laay toll.
Koo bëgg ci combat arène?
Combat nañ ma jox samay morom rek.
Ñoom kan?
Waaw, bëri naa fa ay morom kay.
Ñoom kan?
Bëri naa fa ay morom, ay baar baare, waaw. Ay bursita bëri yooyu, waaw.
Jàppale lañ si soxla. Voilà, lamb Sarax la.
Da ngeen a gis ñuy jàppale yeneen.
Lamb ji sarax la, te sarax yu si manqué dafa bari. Waaw, di si woo sponsor yi pour mu jàpp si lamb bu baax a baax. Wulli di ko si woo, wulli deux maa ngi koy déglu nag, ne woon na dina ma woo. Waaw, dina si jàpp, loolu la waxoon. Salaam Salaam Diallo tamit di ko sant, di ko gërëm, ñaanal nañu moom tamit. Voilà, di si woo tamit Fathioune tamit. Fathioune di ko si woo moom tamit, da siy jàpp si lamb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Ousmane, waaw, di ko jaale maamam, suñu maam sax mu naan di ko jaale. Waaw, di ko wax ne àdduna noonu la, àdduna sela bi demal maa ngi ñëw la rek, kenn dëkk bi. Di ñaan Yàlla meer bi suuf oyofam si kawam, xare ko àjjana fi daw si baax. Di ñaan sama yaay tamit fu mu tëdd, fu mu jëm gënal ko fi mu jógee, ak mbooloom koo xam ne mooy loolu. Gars yi champion la ñu am de, le 21 lay confirmé. Waaw, dama koy confirmé sax.
Neen da koy confirmé, mi ngi noonu. Kooku moom mooy Tapha Tine bu jàmm gën. Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ndax bi ñu ñëwee tamit aussi, ah, bi ñu ñëwee xam nañ ñu ko am yar la, ko am fulla la, waaye tamit ko am fayda la. Waaye waa koñam tamit wan nañ ko ni combat bi fañ ko tegoon, moom fa mu ko teg fu ko raw la ñu ko teg. Mais na ko waa autorité yi jàppale nag, autorité yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk jàmm gën, nañuy génn di jàppale seen doom, ah, ndax ñoom dañ cee am wàll, nañ leen jàppale. Loolu bu ñu ko defee, jàmm gën dina gën a jëm ca kanam. Mais mbër doo bàyyi ba soxlaatul jàppale nga koy doog a nekk fi naan da nga koy jàppale, lu mu koy doyee? Kon yow mi nga xamante ni yaa fi ne, jàppaleel sa doomu gox. Waaye ñu ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñooñu doon seetaan sur la Bantamba TV, une télé une vision. Njagel Kapo, maa ngi lay jaajëfal, mbokkum yaayu Xaadim, Xaadim Ñang, ñoo ñëpp sëñ Modou Ñaa moom moo leen jur. Yàlla na sunu borom xare ko àjjana bu baax a baax. Di jaajëfal maam Cheikh ndax ñoo àndoon tey. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen ndaanaan, ci beneen champion.